Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Dégg nga, ñu ngi si téere bu ñuy wax al arbain annawawi fi l ahadith alsaxixati annabawiya, si alxadiisu athaani, xadisu ñaareel bi. Xadisu ñaareel bi nag, ginnaaw bañ jàngee xadis bu njëkk ba, wax sa si mbirum gàddaay yu jugee si suufi kéeféer yi, bu nekkee mënoo faa feeñal sa diine, dem si réewu julli yi nga xam ne danga fa mën a feeñalee sa diine. Mais ginnaaw ba nga xamee ne wubbi nañ Makka, gàddaayoo Makka jógee Medina jeex na, gàddaayoo Makka jógee Xabasha jeex na, mais gàddaayoo si réewu kéeféer ñi ñëw si réewu jullit ñi pour feeñal sa diine, kooku jeexagul. Naka noonu tamit gàddaay gi na nekk ngir Yàlla, ngir am Yàlla ak ab yonenteem, ndax gàddaay gi nga mën sa am tiyaaba. Mais bu nekkee xaalis la ko tax a def, wala ab jigéen, wala ab lenn si mbiru àddina bi fii nii daf laa jox jigéen rek, wala dara si mbiru àddina, mais ak lu mu mën a doon lu dul Yàlla ak ab yonenteem, loolu de mën nga kaa jot, mais doo jot ngërëmaan ak Yàlla ak ab yonenteem. Tey nag xadis bi dafa ñëw jàngale Jibril alayhi salaam moo ñëwal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama di ko laaj si mbiru diine. Yonent bi di ko tontu par benn benn, fekk saxaaba yaa ngi toog, pour mu nekk murajia pour saxaaba yi mën saa xamee, waaye suñ ko xamee tamit jaamu Yàlla yi mën saa xamee. Moo tax alxadiisu athaani an Umar radiyallahu anhu ayda قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Naam, loo mooy xadis bi. Nee na an Umar, jëlee nañ si Umar ibn al-Khattab radiya, Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu si moom aydan ba tey moo solo xadis ñaareel bi. Qaala Umar wax na nee na baynama naxnu, ba nga xamee ne ñun, maanaam ñun saxaaba yi, julusun way toog lañ, inda rasulillahi, fa yonent Yàlla bi salla Yàlla doole ko Allahu Yàlla alayhi wa sallam te doole ko musal. Dégg nga, Omar radiyallahu anhu dafa wax ne ba nga xamee ne ñun saxaaba yi ñu ngi toog si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañ daan toogloo, dañ daan toog si yonent bi pour laaj ko seen mbiri diine. Suñ fa demaan Leneen mbiru àddina du leen tax a jóg, mais wàllu diine moo leen tax a jóg. Dégg ndaxte gaa yi dañuy wax ne salil ulamaa wa jalisil xukamaa wasxabil kubara. Salil ulama, laajal borom xam-xam yi, sooy laaj na nga laaj borom xam-xam yi. Yonent bi borom xam-xam la, moo tax ñoom dañ koy laaj seen mbir diine, di ko laaj mu leen waxal. Wa jalisil xukama, na nga laaj borom xam-xam xikma yi. Bu nekkee xikma xikma rek la, yonent bi ak ëpp si mbindeef Yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ña laan toog ak moom. Mais wasxabil kubaraa, na nga ànd ak mag ñi, te mooy sufiyanke yu baax yi nga xam ne ñooy yaraate. Dégg nga yonent bi nag moom kenn rabul ko si dëddu àddina ak xomat ni ki yóbbu ko si Yàlla. Moo tax ñoom yonent bi lañ daan ànd ak, moo tax ñu nekk ay saxaaba. Ñoom yonent bi lañ daan toog ak, ndax moom rek jëra toog ak, te ku toog ak moom doo texe xet, maanaam ku toog ak moom da ngay texe. Moo tax ñu tànn toog ak moom. Lépp lu ñu mënoon a am toog ak yonent bi moo ne ko gënal. Zaata yawmin, ab bis, maanaam benn bis ba, baynama naxnu, ba nga xamee ne ñun julus way toog lañu inda rasulillahi, fa yonent bi sallallahu Yàlla doole ko allahu Yàlla alayhi si moom wa salmata doole ko musal. Zaata yawmin, ab bis, id sa sans ga rek talaa si la fenk alayna si ñun rajulun, ab góor, góor goo xam ne shadidu bayaadi thiyaabi, ku tat weex yére la, waaye shadidu sawaadi shaari, ku tat weex de ku tat ñuul karaw la. Laa yuraa, deefut gis, alayhi si moom atharu safari, jeexitab tukki, waaye wala yaarifuhu, xamut ko, ahadun, kenn, min naa si ñun, kenn xamut ko. Ah, kon góor gi kan la? Ñoom ña nga Medina toog si peggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jékki saay rek ba si kanam am góor gu ne tëlleet daal di ñëw, jógee fële jubal si leen. Góor ga yére yam sol mu ngi weex tàll, waaye karawam ga mi ngi ñuul kukku, waaye gisuñ sa kanam ga jeexitab sonn, waaye gisuñ sa kanam ga jeexitab tukki. Xam nga ñoom seen àll ba dalaan bin bëri pënd. Soo jógee waan si tukki dangay sonn, sa kanam nga changé, nga bëri pënd, nga xam ne soo ñëwee sangu rek moo lay arrangé ndax nga mën a dallu. Kii nag bu nekkoon ne dafa jógee si tukki pënd, ñu ne waaw, mais pëndut defu dara, kon ñu ne jógewul si tukki. Yére yi tilimut, ñu ne kon jógewul si tukki. Karaw gi pëndut, ñu ne jógewul si tukki. Karaw gi soo gisee nga xam ne kii sonnut, nga xam ne kii jógewul si tukki. Kon kii fan la war a jógee? Ah, tey de kalaan dikkal yonent bi moo dikkaat, mais nam loon dikkee tey dikkee wut noonu de. Nam laan dikkee lañ ko xamee woon, maanaam dafa am ay laaf, fu dafa am ay laaf, ku am doole la, fu mu bëgg a jam du fa def sax une minute yu baax mu yegg, wala fu bëtam tege su ni yegee si kaw al buraax, fu bëtam tege mu yegg fa. Tey kooku moo ñëw ak tànk, mu ànd ak loxo, mu sol yére, ànd ak karaw, daal di dox dugg Medina fu koy nit ñi di duggee, di dox si suuf si comme ni nit ñi di doxee, yor yaram bu nit ñi yor. Tey moo ñëw mel ni nit ñi dikkal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ne kan la? Daam la wala waaw wala Usmaan la wala kan? Ñu ne déedéet, kii Jibril la. Hee, li yéeme na de. Ah, Jibril la de, ndax Yàlla daal di yaxluqu maa yasha, mooy bind la ko soob. Moo tax moo bind Jibril sanam ko bindee, waaye mën na kaa soppi sanam ko neexee, soppi ko mu nekk jëmmi doomi aadama, waaye mu soppi waat ko mu delluwaat sanam ko bindee woon sa malaaka ga, ndax moom dara taxut ko. Qadirun ala kulli shay'in, Dafa attan si lépp. Malaaka boobu di Jibril tey jii nii, waxuma yonent bi gis na ko de, waxuma sax yonent bi, mais ñoom Omar ibnul Xataab mii ak ña toogaloon ak moom sa kanam yonent bi, ñëw ñëpp gis nañ Jibril alayhi salaam. Ah, kon fii dégg nañ fi ne malaayika dana gis nit, dana gis malaayika, ndaxte histoire yu bari nit gis na fi malaayika. Ndeysaan, Omar ibnul Xataab gis na malaayika, yonent bi gis na malaayika. Omar ibnul Xataab wali la, saxaaba la, yonent bi yonentu la. Mais kii ni Mariam radiyallahu anha, yaayu Isa, siddiqa la, gis na malaayika. Histoire bu la ñu yonent bi di nettali, te mooy kooku nga xam ne dafa nekkoon, dafa doon jëm si benn dëkk di seeti ab wax kiyam soppeem si Yàlla. Malaaka bi ñoo ne ko, dégg nga, ndax da nga am soxla, maanaam foo jëm? Mi ne ko sama benn mbokk laay seeti fi. Mi ne ko ndax da nga fa am soxla? Mi ne ko uhibbuhu li wajhillah, ma kaa bëgg rek ngir Yàlla tax. Mi ne ko Yàlla moo ma yónni, man malaaka bi Yàlla laa, Yàlla nee na bëgg na la ngir noo bëggee waa jooju noonu. Kooku gis na malaayika, dégg nga. Kon am na ay histoire yu bari nga xam ne suñ ko nettalee da nga gis ne nit gis na malaayika. Kon nit jombul mu gis malaayika. Hadis bi bokk na si ñoom Omar alayhi salaam gis nañ malaayika radiyallahu anhum ajmaina. Léegi lan moo tax loolu? Xam nga malaayika yonent gis ko, kooku du garaaw te yéemewut, ndax mujiza la, ndax ñoom mën nañ kaa gis, mais ndax nit dana ko gis? Loolu mooy ne lépp li nga xam ne mujiza la nekk ñeel ab yonentu, mën naa nekk karaama ñeel ab waliyu, ba mu des ab yonentu. Dégg nga, ab yonentu moom ginnaaw yonent bi, dégg nga, keneen duñ yónniwaat keneen, mais ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam duñ yónniwaat keneen, mais mujiza yi moom dana fi des, ñu koy jox waliyu Yàlla yi. Dégg nga, ndaxte sa Alquran, soo seetloo malaayka bi ñëwal na Mariam ne ko Yàlla tànn na la, laabal na la, tànn la nga gën sa jigéeni jamono. Maanaam jamono jooju noonu mboolem jigéen gu nekk si kaw suuf, Mariama moo la gën, alayhi salaam. Te Mariama kenn waxalut ko, kenn waxu ko ne ko benn yonentu ne ko neexut ko, Yàlla nee na yaa gën si mbindeef jamono. Mais malaaka si boppam moo jógee fa Yàlla ñëw ba si Mariama wax ko ko. Mariama kan moo ko yar? Mariama Zakariya moo ko yar, baayu Yaxya. Dégg nga, yaayu Mariama ba mu amee Mariama doom, yóbbu ko sa jàkka ja, def ko nidar pour mi liggéeyal waa jàkka, pour mi liggéeyal jàkka ja, fekk fa Zakariya, Zakariya jël ko yar ko ba Mariama màgg nekk siddiqa. Dégg nga, pourtant Zakariya nga fa de, mais Yàlla yónni na ab malaayikaam mu ñëw ba si Mariama ne ko wa id qalat al malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaaki wa tahharaki wastafaaki ala nisaai alaalamina. Yow Mariama, Yàlla tànn na la, laabal la, tànn la nga gën si sa jigéeni jamono. Ah, Mariama su ñëwee ne la Yàlla nee na maa gën sama mbindee fi jamono ji, loo koy wax? Ban téere moo ko saxal? Yow yaa ngi juum. Wala nga ne ko ban nabi moom moo la ko wax? Kii malaayka moo ko wax, te pourtant dëgg la, Alquran wax nañu ko, yonent bi wax nañu ko. Mais bu ñu ko Alquran waxutoon, loolu am na te dëgg la, te suñ la ko waxee da nga koy wedde. Nekkoon na lépp lu sa xel ak gudd da nga koy wedde.
Mais nit daat soo koy gisee mi nar ba pare di la tayal naan lii ay kawteef la, jàppal na njabar la, weddu ko. Mais nit koo xam ne xamee woo ko lu dul lu baax, deful lu dul lu baax, mosu wutee diine, lépp loo ko gis mi ngi baax, mu taajal la ay kawteef nga xam ne yow mënoo kaa def, say maam yi sax mënuñ kaa def, mosu wutee diine, ne lii Yàlla moo ma ko may, soo ñaawut njort war nga kaa mën a gëm. Dégg nga? Mais soo jàppee na lii mënoo ko rek, nga jàpp ne comme que mënoo ko, ñeneen ñi mënuñ ko. Dégg nga? Kon yow da nga weddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yow mënoo jot sib yonentu, mënoo jot sib alquran, Yàlla wàccewut ko si yow, wàccewut yonentu si yow, te amoo ko. Pourtant amoo ko de, lan moo tax yonentu bi am ko nga gëm ko? Bu nekkoon ne loo mënut kenn, loo mënut rek keneen mënut ko, yonent bi su la indilee alquran waroo kaa gëm, ndaxte yow mënoo indi alquran. Yonent bi su la indilee, dégg nga, ay kawteef waroo kaa gëm, ndaxte yow mënoo ay kawteef. Mais léegi yow lan moo tax yeneen wala yi indi ay kawteef mënoo ko, nga leen di weddi? Yow kay ba nga ko mënelewut, dangaa ne leen war a, dangaa war a sant Yàlla, gëm ne Yàlla moo leen ko jox, nga ñaan Yàlla fexe Yàlla jox la si, wala Yàlla yéegee leen si seen mbooloo ma. Mais ñaaw njortu baaxut. Dégg nga? Dégg nga? Moo tax Jibril paa bi moom ba mu ñëwalee yonent ba, dafa yor melokaanu doomu aadama, di am tànk ni nit ñi, am loxo ni nit ñi, am karaw ni nit ñi, sol yére ni nit ñi, karaw gu ñuul ni karaw nit ñi, mii dox si suuf comme nit ñi, dikkal yonent bi toog nu nit ñi toogee, sukk ñaari oomam yi, jël loxo mi teg ko si kaw oomu yonent bi. Moo tax ñu ne laa yura, defut gis, alayhi si moom, atharu safari, jeexitab tukki, wala yaarifuhu, xamut ko, min naasi ñun, ahadun, kenn. Xatta jalasa, bam toog, ila nabii, jëm si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dul ko allahu Yàlla alayhi si moom, wa sallama, te doole ko musal, fa asnada, mu wéer, rukubatayhi, ñaari bëti oomam yi, ila rukubatayhi, jëm si ñaari bëti oom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa wadaa, mu teg, kaffayhi, ñaari tënkam yu selle ya moom Jibril, ala faxidayhi, si ñaari luppi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bu tedd boobu nga xam ne luppam yi moo gën a tedd si lupp doomi aadama yi, sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ba mu ñëwee dafa toog, toogi ni taalibe si kanamu sëriñam. Lu mu def? Dafa ñëw jël ñaari bëtu omam yi, tolle la ko ba mu baax, mu toog daal di ko lem, sësale ko si ñaari bëti omi yonent bi. Dégg nga? Jël ñaari loxoom yi teg ko si ñaari lupp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suufe suufelu. Man tawaadaa lillah rafaahu llah. Ku suufe suufelu ñeel Yàlla rek, Yàlla yëkkati la. Moo tax Jibril ak lu ko Yàlla may, Yàlla si wax yu rek Jibril lay yónni. Alak yu muy def yu bëri Jibril lay yónni, mission yu muy def yu bëri Jibril lay yónni, ak fu ko Yàlla teg. Mais ba mu dajee ka nga xam ne moo ko gën a kawe fa Yàlla, dakaa jox cëram. Yow lan moo la tere ba nga dajee wali yu ba la gën a kawe fa Yàlla, joxoo ko cër? Mbindeef yépp ay mbindeef lañ. Dégg nga? Dégg nga? Muhammad yonent bi Yàlla la, jaamu Yàlla la, mais ba mu dajee dañ kaa jox xàqab yonentu. Wali yu tamit ay jaamu Yàlla lañ, mais bañ dajee ñoom dañ leen a jox xàqab ne yéen ay wali yu leen, yéen ñu gën a kawe daraja. Moo tax nit lu mu la gën a kawe danga koy sante Yàlla, xam ne loolu dalika fadlullahi yutihi man yasha, ngëneelu Yàlla la, Yàlla moo koy jox ku ko neex. Dégg nga? Mais soo jàppee ne lii nii ooma ko rek, keneen waru kaam. Dégg nga? Da ngay mujj bokk si toroxtaane gu daloon Iblis. Bañ ko waxee ne ko sujjóotal Aadama, mu bañ. Yàlla ne ko pourquoi? Mu ne ko xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin. Danga kaa bind si ban, ban bu suufee, te man nga bind ma si safara. Dégg nga? Moo tax man duma ko sujjóotal, di wane ak rëy rëylu. Mais ba mu rëy rëylu la ko Yàlla toroxal ba mu na tot. Ba léegi Iblis mi ngi torox, te ñey jiite safara mooy cheikhu naari, moom mooy Iblis. Yow tamit soo bañee léegi wala Yàlla rek, ragal naa ne su mujj fa lay Jëmi ndaxte man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi. Képp ku ma noonoo sama waliyu, dégg nga, déclaré naa la guerre. Hé, guerre Yàlla dafa métti de, guerre Yàlla dafa métti. Lekkatu riba yi si la Yàlla sampu guerre ak noonu waliyu Yàlla. Lu xaraam yi lu muy bëri bëri bëri, ñaar la si sampu guerre, mooy lekkatu riba yi ak mooy guerre ak noonu waliyu. Kon dafa jërë moytu. Mbir mi rëy na si sab xel, mais wutu wut ak diine am na ay dalil. Ku ko amee ku ragal Yàlla la, du mooy Yàlla. Dégg nga, soo mënta gëm maanul, mais nga nekk si ginnaawam di yàq daram. Dégg nga, ku ñëw ne la Yàlla may na ma nangam, dégg nga, nga ne ko ban hadis la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam, wala ban aaya la ko, dégg nga, la ko Yàlla wax. Kooku yow mooy yow naroo gëm dara rek. Léegi kon hadis bi an Omar ba si ala faxi wa wadaa kaffayhi ala faxidayhi, jàng googu lañ fa am. Ñaareel ba mooy waliyu lu am solo la. Gis nga Mariama ba nga xamee ne Yàlla nga koy indil firwi noor yi nga xam ne si noor lañ koy am, Yàlla di ko jox si nawet, ak firwi nawet yi nga xam ne si nawet lañ koy am, Yàlla di ko jox si noor. Dégg nga, Zakariya ba mu duggee sa mihrab ba, sa néeba, gis Mariama mi ngi yore firwi nawet yi nga xam ne nawet lañ koy war a am mu koy am si noor, ak firwi noor yi nga xam ne noor lañ koy am mu koy am si nawet. Zakariya dakaa wax ne ko, moo tax Yàlla nee na kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan. Mi ne ko qaala ya Mariamu anna laki hada, foo jëlee lii? Qaalat huwa min indillah. Mi ne ko maa ngi ko jëlee sa Yàlla. Inna Allaha yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab, Yàlla mooy wërsëgal ka ko neex. Wa kadalika noonu tamit kii ne dafay jox ngëneel ku ko neex. Léegi hunaalika daa Zakariya rabba, foofu la Zakariya ñaanee Yàlla nag. Qaala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Yàlla nang ma may ma njaboot gu tee, ndax yow aji dégg ñaan nga. Xam nga Zakariya ba mu demee ba nga xam ne, te pourtant Zakariya yonentu la de. Zakariya mooy baayu Yaxya. Moom dem na ba nga xam ne am na ay at yu sori amul doom si moom ak jabaram. Mu dem ba génnee xelam si doom. Mais ba mu demee ba génnee xelam si doom, léegi suraale wut ko sax, des sa jàkka ji di jaamu Yàlla, di def ay li'tikaaf, jiite jàkka ji, dégg. Mais ba mu gisee Mariam, Yàlla di ko wërsëgal wërsëg bii nii, si la ne ah, comme que kii nii Yàlla nga koy wërsëgal firwe yi nga xam ne mënuñ ko am lu may si noor, mu koy wërsëgal si nawet, ak firwe yi nga xam ne mënuñ ko am lu may si nawet, mu koy wërsëgal si noor. Kon ku mën lii war naa mën mag mu toll ni man ak sama jabar lu mu magee mu may ñu doom. Si la doogu wax ne qaala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Mais ba mu ko kii nii lan la ko wax? Fa naadathu almalaikatu, malaaka bi daal ko woo, wa huwa qaimu yusalli fi lmihrabi, fekk mi ngi taxaw di julli sa jàkka ja, ne ko anna Allaha yubashiruka bi Yaxya, Yàlla ngi lay bëggalee doom bu ñuy wax Yaxya. Kon Yaxya fan la juddoo? Mi ngi jugee si diggante waaw Zakariya ak jabaram ja. Mais kañ la ko am? Mais ba ko Zakariya ñaanee Yàlla. Zakariya lan moo tax mu ñaan ko?
Sabab ba mooy Mariam. Mariam moomu nga xam ne ab siddiqa la, Zakariya boobu nga xam ne ab yonantu la. Lan moo tax Yàlla xamulul ko direct na ko ñaan ma ma may la, mais da kaa xamalee si Mariam? Kon wala yu lu am solo la. Fa ngay xamee ne wala yu lu am solo la, Yàlla digal na Moussa alayhi salaam mu topp Xadar. Xadar topp na Moussa, topp na Xadar, te pourtant Xadar waliyu la, Moussa nabiyu la. Loolu yoon mooy dañ naan ne Xadar moo war a topp Moussa, Moussa xamal ko sigi xam-xam bu ko Yàlla xamal, mais Xadar moo topp de Moussa moo topp Xadar xamal ko pour si lu ko Yàlla xamal. Qaala lahu Moussa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ndax ma topp la nga xamal ma si lu la Yàlla xamal, nga xamal ma si njub. Ah, lu ko Xadar to kii ni tontu, qaala innaka lan tastatia ma'i sabra. Non, yow munoo ànd ak man di muñ. Kon jamono jii nii, comme que Moussa moo toll foofu nekk martabab yonent, lay Xadar di def mu dis moom ba mu koy critiquer. Kon jamono jii tamit am na wali li ñu def su diisee si, dégg nga, si bëtu am yi, mooy si bëtu nit ñi, nañ leen nangul gànt rek, mais ñoom tamit war nañoo mën a bañ a weddi, dégg nga. Ndaxte Xadar lam def, Xadar dafa romb gaal toj, Xadar romb xale rey, Xadar romb miir bu daanu mu jël tabax. Ah, si sharia lañ wax toj fay, ah, si sharia lañ wax rey ñu rey la, si sharia lañ wax su la yee nit na la fay. Moussa loolu la jàpp ne ko yow gaal jàmbur goy toj nii yaa ngi tooñ de, rey goo def nii ëpp na de, miir boo tabax nii war nañ la saa fay de. Xadar na ko hee Moussa, mu ne ko ah, mu ne ko yow mënoo ànd ak man. La ko Xadar wax, hada firaqun bayni wa baynak, hada firaqu bayni wa baynika, lii mooy sama teqale ko man ak yow. Waaye nag balaa ngaa dem taxawal, sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Waaye lu ma loon def nga may critiquer, naa la ko leeralal par benn benn, maanaam li nga xam ne mënoo ko woon muñ, kaay ma leeralal la ko. Ne ko gaal ga dafa amoon benn buur bu nekk sa kanam, gaal gu rafet da koy jël, te ñii ay miskin lañ, si gaal gi lañ amoon di ko suturloo, ma toj ko pour mu xaw a am ayib pour waa ji bàyyi ko. Xam nga gaal guñ nangu doo amati wërsëg, ak gaal guñ toj noonu rek nga kon di si am wërsëg, ban moo gën? Gaal guñ toj gaa gën. Wala mu ne ko fa ama safinatu fa kanat li masakina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an aciibaha wa kaana waraahum malikun yaxudu kulla safinatin gasban. Ah, Moussa ne waaw, loolu de neex naa dégg. Mi ne ko ñaareel bi mooy xale ba lu tax ma rey ko, dafa amoon ñaari waay juuram yi nga xam ne ñoo ñëpp ay jullit lañ, te ñaari waay juróom yi dañ kaa bëgg, te xale bi su màggee day nekk kéeféer, mën na saa dugalaale ñaari waay juróom ya, te da leen si dugalaale sax. Ma rey ko pour nga xam ne xale su deeyaaleeg ndaw, dégg nga, ama kii nii amagut bàkkaar, du dugg safara, waaye juróom yi am naqar bu ndaw sa rey gañ ko rey, waaye nag ñoom dañuy deeyaaleeg jullit ñu dem dugg àjjana. Moo gën ma bàyyi ko ba màgg, xale bi nekk kéeféer, ñaari waajur mi nekk kéeféer, ñoom ñett ñëpp dugg safara. Su ma ko reyee léegi nag ñoom ñett ñëpp dañ dugg àjjana. Moo tax mu ne ko wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xashiina an yurhiqahuma tugyaanan wa kufra. Dégg nga, Dégg nga? Waaye nag miir ba lan moo tax ma tabax ko? Mu ne ko wa ama aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadinati wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma salihan. Dégg nga? Waaye nag miir ba la tax ma yëkkati ko tabax ko, dafa am, dégg nga, ñaari xale yi nga xam ne ay jirim lañ te seen baay ñu baax, ku baax la woon, te daf leen a bàyyiloon ab nàmm, maanaam ab alal, te miir ba ma ngi sa kaw alal ji, ma bëgg ñu jot sax, moo tax ma yëkkati miir ba tabax ko pour ñu jot sax. Moussa doog a xam lalam xadar di def, mais su ko bàyyi woon noonu rek day jàpp ne xadar rey na nit, yàq na gaal, tabax na miir te fayuñ ko. Jamono ji nag lii looloo fi am ba léegi. Gis wali bi nga xam ne bu nekkee ragal Yàlla moo la ko gën a def, sharia bi moo la ko gën a jëfee, lépp lu mbir lépp si wàllu diine moo la ko gën a jëfee, mosoo gis mu def yëfi kéeféer. Te xam-xam boo gis peeg na ko, fiqeeg naxuug sarfu, fi mu dem moo la saraw, def jëf sa xam-xam yeggut fa nga ne wedd na Yàlla, tegoo ko fenn du may si zuur wal mayin, si ay nar kese ak sos nga ko teg. Jër naa bàyyi xel bu baax. Léegi ba mu ñëwee toog, wa qaala, mu wax moom Jibril: yaa Muhammad, yow Muhammad, axbir nii, xibaar ma, anil islaami, si lislaam. Mu ne ko xibaar ma si lislaam waay. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala, mu wax rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, salla Yàlla jël ko Allah Yàlla alayhi wa sallam te doole ko musal: al islaamu, lislaam, an tashhada, mooy nga seede, an laa ilaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu, illa Allahu, lu mooy Yàlla. Mooy nga seede amul benn buur bu ñu war a jaamu lu mooy Yàlla. Wa anna Muhammadan, naka Muhammad, rasulullahi, ndaw ak Yàlla la, yow yonent bi Yàlla la. Wa tuqiima, nga saxal asalaata, julli, wa tu'tiya, nga joxe azakata, azaka, wa tasuuma, nga xoor ramadaana, weeru koor, wa taxujja al bayta, wa taxujja, nga xaj al bayta, kaaba ga, in istataata, soo attene, ilayhi, jëm si moom, sabilan, yoon. L'islam daat lii la, juróomi la. Mooy nga seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, Muhammad ndaw Yàlla la, nga saxal julli, saxal woor, dégg nga, aj Màkka, joxe azak. Soo seedee ne amul benn buur bu ñu war a jaamu lu mooy Yàlla, Muhammad ndaw Yàlla mi benn, nga saxal julli, saxal asaka, joxe ko, saxal woor, di ko woor, aj Màkk soo ko mënee, juróom yooyu soo ko defee matal nga al islam. Julli soo ko weddee kéeféer nga, dañ lay tuubloo 3 fan, soo tuubut ñu rey la, murtad nga, ñu suul la si armeti kéeféer yi, mais duñ la suul si armeti julli. Yàlla nee na wa aqimu salaata, na ngeen saxal julli. Dégg nga, na ngeen saxal julli. Kooku noonu alquran kon wane na dafa war. Dégg nga, lu nekk sa alquran nag soo ko weddee kooku kéeféer nga. Dégg nga, waaye nag bu nekkee yow weddoo julli mais danga kaa bañ a def, kooku lu lislaam wax dañuy bàyyi ba waxtu bi des lu toll ni ab ràkk, nga xam ne mën nga faa jàpp julli si benn ràkk, wala nga sangu julli si benn ràkk, wala nga tiim julli si benn ràkk bu oyof. Su boobaa ñu jël la ray la, daal di la suul si armeetu jullit ñi, ndaxte yow jullit nga, mais ñu foor ñi, maanaam ñu am daraja ñi duñ la jullee, mais ñu lay jullee mooy ñu xaw a ñàkk daraja ñi pour ñeneen ñi bañ kaa def. Dégg nga? Waaw. Bu nekkee nag xasaka la, soo ko weddee dañ lay rey, dañ lay tuub la 3 fan, soo tuubu ñu rey la. Bu nekkee nag gëm nga ko mais doo ko joxe, dañuy xeex ak yow jël ko, maanaam dañ koy nangu si force. Soo bañee ñu xeex ak yow jël ko, soo si reyee sa ñu koy jël ñooñu, maanaam yow muñ koy jël si yow, soo reyee ñu koy jël ñu fayee ko si yow rey la. Waaye nag ñoom suñ la reyee te fekk ñoom teyuñ ko, kenn du leen def dara.
Mais yow duñ la rey pour danga kaa bañ a joxe. Dégg nga? Bu nekkee weeru koor la moom, dañ lay, soo ko weddee, dégg nga, soo ko weddee kéeféer nga, dañ lay tuub la 3 fan, soo tuubu ñu rey la, suul la si almetu kéeféer yi. Bu nekkee nag gëm nga ko mais defoo ko, dañuy bàyyi ba waxtu bi des, ba waxtu fajar bi des lu toll ni yéene koor, ñu daldi la rey. Dégg nga? Ndax Yàlla wax na ne waqimu salaata, kooku wax war na julli war na, waatu zakata, kooku wane na azaka war na. Dégg nga? Waaw, julli war na, azaka war na. Waaye wax na ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen ñu gëm Yàlla, waral nañ si yéen woor weeru koor. Dégg nga? Naam, moom weeru koor kon lu muy atteem. Aj Màkka moom ku ko weddi kooku def lay rey, maanaam def lay tuubee, def lay tuubloo 3 fan, soo tuubut ñu rey la. Dégg nga? Jàppale ko murtad, sul la si armetu kéeféen. Mais bu nekkee nag moo yow danga kaa bañ a def, kooku duñ la rey, dañ lay bàyyee Yàlla. Ndaxte aj Màkka moom soo amee alal ba ba ngay dee, loolu yëpp waxtu la, kenn du la wax na nag tey nga koy def force, mais dañ lay bàyyi Yàlla. Soo dajee Yàlla moom xam na sa fay. Dégg nga? Waaw. Aj noonu la Yàlla farataal na ko si alquran, ndax walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yàlla waral na aj si nit ñi, képp ku attan aj, képp ku mën aj. Wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Képp ku ko weddi nag moom Yàlla doy na la, doylu na walis mbindeef yi. Waxaan na, waxoon na tamit, wa addin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatina min kulli fajjin amiq. Waaye nag waaw, an tashhada wala an tashhada an laa ilaha illa allah, mooy nga gëm Yàlla, dàqal ko mbooleem melo yu ñaaw yi, saxalal ko mbooleem yu rafet. Dégg nga? Am na yu jomm, melokaan yu jomm si melokaan Yàlla yi, dàqal ko ko. Melokaan yu war si melokaan Yàlla yi, saxalal ko ko. Yu dagan yi ngeen ne dafa dagan si moom. Soo ne wa anna Muhammadan Rasulullah, mboolem yonent yi la war si moom, la war si ñoom saxal leen ko, lu jomm si ñoom dàqal leen ko, la dagan si ñoom saxal leen ko. Dégg? Léegi ba ko yonent bi waxee in istataata ilayhi sabilan, qaala Jibril ne, qaala mu wax moom Jibril, sadaq, dëggal nga. Moom mooy laaj ci yonent bi xam ne ko sadaq, dëggal. Fa ajibna, Omar nee na ñu yéemu, lahu si waa jooju, yasaluhu mu ngi koy laaj, wa yusaddiquhu mu ngi koy dëggal, mu ngi laaj yonent bi di ko dëggal. Qaala Jibril waxaat ne fa axbir nii, xabaar ma, anil imaani si gëm Yàlla, xabaar ma si gëm Yàlla. Qaala Jibril ne ko an tumina, nga gëm, billahi si Yàlla, wa malaikatihi, nga gëm malaakaam yi, wa kutubihi, nga gëm téere mi, wa rusulihi, nga gëm yonente mi, wal yawmil axiri, nga gëm bis penc, wa tumina, nga gëm, bil qadri, si ndogal, xayrihi, yiw mi, yiw yi, wa sharrihi, ak xay yi. Gëmal ndogal, moo xam ndogal bu neex la wala ndogal bu naqati. Qaala Jibril ne ko sadaq, dëggal nga. Jibril ne ko dëggal nga. Gëm Yàlla, jàppal ne soo gëmee Yàlla ne annahu la ilaha illa allahu la sharika lahu la maabuda illa iyahu.
Dégg nga, nga gëm ko, kooku gëm nga Yàlla. Gëm malaayka yi, nekkoon nag da leen di gëm taay leen barabu Yàlla, mais da ngay gëm ne ñoom Yàllaa leen bind, ay jaamu Yàlla lañ. Laa yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Duñ mooy Yàlla, duñ mooy Yàlla mukk si Yàlla lu mu leen digal, waaye tamit duñ ko kii nii, dañuy def lu leen Yàlla digal. Moo tax kii nii seytaane, nit ñi nee na si jinne yi la bokk, ndaxte doomi aadama mooy Yàlla ak jinne. Xam nga Yàlla dafa bind ñetti xeet. Yàlla dafa bind ñi nga xam ne ay nuuraani yi lañ, te mooy malayka yi, ñoom si mbir Yàlla rek lañuy dox di ko jaamu. Yarkacuuna wa yasjuduuna wa yutiicunahu wala yasuunahu. Dégg nga, dañ koy jaamu di ko topp te duñ ko moy. Mu bindaat, dégg nga, aljismaani yi, mooy ñi nga xam ne ay këjëg jëmm lañ, ñi nga xam ne dañuy dund mais dañuy lekk rek, di naan, di sëy, amuñ xel, Yàlla toggu leen dara, te mooy baahima yi. Mu bindiwaat keneen, kooku doomi aadama si la bokk ak jinne, te ñooy ñi nga xam ne dañoo am nuuraani, am jismaani, ñi nga xam ne dañoo am ñaari côté, dañuy dundee leer ak jëmmu ji. Jëmmu ji day dund, ruux gi dafay dund. Ruux gi lan lay dundee? Topp Yàlla yi lay dundee. Jëmm ji lu muy dundee? Lekk gi. Mais ñoom suñ sàgganee ba leer, maanaam suñ sàgganee ba jëmm ji not ruux gi, Yàlla ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, waaye thumma radadnaahu asfala saafilin. Bind nañ ko si bindin bu gën a rafet, mais dana sàggan a sàggan ba gën a suufe baaxi may. Kooku mooy ku dem ba jëmm ji not ruux gi, dégg nga. Waaye nag su toppee Yàlla ba ruux gi not jëmm ji, day dem ba gën malaayka yi, ndeysaan. Dégg nga, naam. Léegi nag yow gëmal ne malaayka yi jaamu Yàlla lañ, duñ mooy Yàlla. Kon Jibril kii seytaane moom jinne la, mais nekkul malaayka, ndax su nekkoon malaayka du mooy Yàlla. Wa kutubihi, nga gëm téere yi, nga gëm téere yi, gëm ne téere yi Yàlla leen wàccee. Dégg nga, téeméeri téere yi, 100 téere la ak fukkoog, waaw, 100 téere ak 14. Dégg nga, 100 téere ak 14. Léegi 100 téere yi ak 14 yooyu noonu, am na ñu ne 100 téere ak 14, am na ñu ne 100 téere ak ñeent. Léegi ñu wàccee si Siisa doomi Aadama, ñu wàccee si moom 50, wàccee si Idrissa 30, wàccee si Adama 20, déedéet, wàccee si Adama 10, wàccee si Ibrahima 10, 100 yi mat na. Ñu wàccee waat si Moussa 10, mu nekk 110. Wàccee waat si Moussa ba tey Tawraat, mu nekk 111. Wàccee waat si kii ni Daawuda Zabuur, mu nekk 112. Wàccee si Isa alayhi salaam Injil, mu nekk 113. Wàccee si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu-sang yi, mooy Alquran, mu nekk 114. Waaye nag bu nekkee ne da ngaa jàpp ne 104 la, da nga si génne fukki Moussa yi, mu nekk 104, nga xam ne moom si Moussa Tawraat rek lañu wàccee si moom. Nga gëm yonent yi. Yonent yi ñaari xaane: am na nabi, am na mursal. Nabi mooy ki nga xam ne dañ kaa jox xam-xam yonentu te yónni wuñ ko. Mursal mooy ki nga xam ne dañ kaa jox xam-xam yonentu ba pare yónni ko mi oo nit ñi, comme yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne mursal yi ak nabi yi soo leen boolee 124 000 lañ, mooy 120,000 am 4,000. Am na nag ñu ne Yàlla rek moo xam seen ak lim. Si biir nabi yooyu noonu ñu génnee si mursal.
Moom mu nekk 100 de, mu nekk 313, ñii ngi ne 314. 313 mooy 313, ñii ngi ne 314. Kon jàppal ne kullu nabiyin de kullu mursalun nabiyin wa laysa kullu nabiyin mursal. Bépp mursal nabi la, mais nekk na bépp nabi mursal la. Masalan soo jëlee mursal, am na mursal nekk na mursal, nekk na nabi, mais am na nabi yooyu jël nabi yi lañ, mais nekkuñ mursal. Leer. Waaye nag ba tey nabi yi wala mursalina yi, Yàlla daf leen yónni ñi woote si ab kuréel. Maanaam ku nekk Yàlla daf lay yónni si aw nit. Masalan Musa alayhi salaam, Yàlla yónni ko mi woote si banu Israil. Foofu lay wootee. Ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla yónne ko si mboole mbindeef yi, nit, jinne ak lu dul jinne, ba si miir yi, baahima yi, jamaat yi, nabaat yi, Yàlla yónni na yonent bi si ñoom. Kon jëlal risaala yonent bi, xaaj ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy risalatu taklifiya, xaaju ñaareel bi mooy risalatu tashrifiya. Xaaj bu njëkk bi te mooy risalatu tashrifiya, moom ku dul nit ak jinne rek moom nga ko, moo xam malaayika yi la, wala suuf, wala ay lal yi, wala ay téere yi, wala ay miir yi, wala ay baahima yi, jamaat yi. Ñoom Yàlla dafa yónni yonent bi si ñoom pour ñu gëm yonent bi rek pour tedd. Mais ñoom Yàlla santul leen benn jëf, waaye ñoom nag mënuñoo ñàkk topp yonent bi. Comme yow sa bët bi lu mu la mën a ñàkk toppee, xam nga sa bët bi mënul laa ñàkk topp, topp rek la la mën a def, foo xool fa lay xool. Ñoom noonu lañ mën a ñàkk toppee yonent bi, ñoom force ñu topp yonent bi, mënuñ kaa mooy. Yonent bi ñoom ñëpp gëm nañ ko sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi nag mooy risalatu taklifiya, mooy risaala toggu jëf. Kooku nit ak jinne ñoo ko moom. Moom la Yàlla di wax sa alquran ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bindu ma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Dégg nga, ñoom dañuy gëm yonent bi force. Suñ ko gëmut am mbugalam Yàlla, suñ ko gëmee dugg àjjana. Waaye nag ñoom am nañ risalatu taklifiya, am risalatu tashrifiya, ndax suñ gëmee yonent bi tedd, suñ gëmee yonent bi tedd, te suñ gëmee yonent bi def nañ la leen Yàlla waxoon te mooy risalatu taklifiya gi. Mais suñ ko gëmut duñ tedd, te de ñàkk nañu def la leen Yàlla waxoon te mooy risalatu taklifiya gañ waroon a gëm. Wal yawmil aaxir, ak bis penc. Bis penc sax na si alquran wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha. Bis penc aji dikk la te amul benn sikk sàkk, war nañ kaa gëm ne bis la bi nga xam ne dana ñëw, Yàlla dajale jaam yépp, de teg leen si benn barab, atti ñëpp par benn benn. Ña xeeyoo safara mu dugal leen safara, yaa ni si Yàlla musal. Ña xeeyoo ajjana mu dugal leen ajjana, yaa ni si Yàlla boole. Wa tumina, mu daal di gëm, bil qadri, si dogal, xayrihi, yiw yi, wa sharrihi, ak yu ak xay yi te mooy naqadi yi. Nga gëm dogal bu neex, xamal ne si Yàlla la jógee, mais nekkul sa góorgóorlu, moom moo la ko yéen ko war rek may la ko. Nga gëm bu naqadi, nga xam ne si Yàlla la jógee, mais yaa def njuumte bam dal la. Nit def dafay am respect fa Yàlla. Qaala yonent bi ne ko, qaala Jibril ne ko sadaqta, dëggal nga. Jibril ne ko dëggal nga. Qaala moo fa axbir nii, xibaar ma, anil ihsaani, si rafetal. Jibril ne ko ah yonent bi, léegi xibaar ma si rafetal. Qaala yonent bi ne ko an taabuda, mooy mi ne ko rafetal, an taabuda mooy nga jaamu allah Yàlla, ka annaka, ba mel ni yow, taraahu, yaa ngi koy gis. Fa in lam takun, soo nekkut, taraahu, di ko gis, dégg nga, fa innahu, ne ko moom Yàlla, yaraaka, mu ngi lay gis. Jibril ne ko dégg nga, lan mooy rafetal? Mu ne ko rafetal mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis. Soo mel ni yaa ngi koy gis, nga xam ne moom Yàlla mu ngi lay gis. Dégg nga? Naam. Nit ci jaamu Yàlla dafa war a mel ne mi ngi gis Yàlla.
Dégg nga? Ndaxte lan? Soo jàkkaarloo buur wala président, nga xam ne sa xel mi yépp si moom lay nekk, noo koy xoolee di bàyyi xel si moom, di concentré wu. Soo jàkkaarloo Yàlla di julli, dégg nga, di ko jaamu, mel ni yow yaa ngi mel noonu wala lu ko raw. Nga xam ne yow day mel ne yow rek, maanaam jamono ji Yàlla rek fi nekk, maanaam Yàlla rek fi nekk, bul faale leneen. Te loolu yow mën naa xam. Gis nga jigéenu Zuleyxa ya, bañ gisee Yusuf, jël nañ paaka dagg seen loxo yi, jël paaka dagg seen loxo yi te yëguñ ko. Dégg nga? Yëg googu noonu nga xam ne ñoom fàtte nañ ne ña ngay dagg seen loxo ya, fàtte nañ ne sax ña nga tee paaka wala pomme wala orange, mais Yusuf rek lañ gis. Dégg nga? Yow na nga mel noonu. Dégg nga? Waaw. Soo demee nag ba meloo noonu, julli beneen bi te mooy lan? Mooy nga xam ne Yàlla moom mu ngi lay gis, nga jaamu ko jaamu ku ko ragal ba pare nga daldi dem sa yoon. Dégg nga? Waaw. Qaala Jibril na ko fa axbir ni, xabaar ma, ani saati, si bis penc. Jibril na ko xabaar ma si bis penc léegi. Qaala, yonent bi ne ko mal mas'ulu, déet ku ñu laaj, anha, si moom, bi alama, di gën a xam, min as-saa'ili, si aji laaj ji. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kañu laaj de gënto xam kay laaj. Maanaam bi li mu ko bëgg wax mooy waa ji koy laaj nii de ak kami laaj, ñoom ñaar ñoo si yem képp, kenn xamul ko si. Qaala, Jibril na ko fa axbir nii, xabaar ma, an amaaratiha, si ay mandargam. Jibril na ko waa léegi xabaar ma ay mandargam. Qaala, yonent bi ne ko an talida al amatu rabbataha wa an tara al xufaata al urata al alata ria alshaai yatatawaluna fi l bunyan. Mu ne ko an talida mooy mu jur, al amatu jéebéer, rabbataha boromam, wala nga ne rabbataha sangam. Am na yenn riwaay def rabbataha kii ni an talida al amatu baalaha, mais al baal des fois si luxa danay firi al malik, mooy aji moom. Mu ne an talida mooy mu jur, al amatu jéebéer, rabbataha sangam, bi maana mooy nit jur sangam. Lii nag am na ay firi yu bari. Am na ñi nga xam ne liñ ko firee mooy su demee ba réewu lislaam yi yaatu, nit ñi di jàpp ay jaam, di xare, di jàpp ay jaam, di joteeg ñoom, jaam yooyu noonu jur doom. Xam nga sang su jotee ak jaamam, jaamam boobu noonu jur doom, doom bi dafay nekk gor, ndaxte baay ji la topp. Mais jaam ba tamit moom dafay nekkaale gor su sang ba dee. Ndax lan moo ko waral? Ndax doom jum am. Kon jaam boobu noonu ab goreelam kan moo ko sabablu? Doom baa ko waral. Te doom boobu noonu dafa mel ni sang waa ji la. Ndax lan moo tax? Ndaxte alalu baay alalu doom la. Dégg nga? Kon doom ji mi ngi mel ni moo goreel yaay ja. Kon mi ngi mel ni yaay ja moo jur sangam. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko firee, comme que yaay ji moo jur doom ja, doom ja moom nekk gor, kon doom ja sang la comme ni baay ja. Léegi moom moo tax yaay ji gore. Dégg nga? Dégg nga? Te koo gore rek sangam nga. Léegi kon ñu ne an talidal amatu rabbataha, lu mooy firéem? Jaam yi suñ juree seen sang. Am na ñu ne déedéet. Am na ñu ne an talidal amatu rabbataha Mooy suñ demee ba nga xam ne maanaam nit dem na xare jàpp doomi jaam daal di ko yóbbu, jëlee ko sa xare ba def ko jaam. Léegi xare boobu noonu kii ne xale boobu noonu mujj daal di gore. Ba mu goree nekk dem ba am alal wala mu nekk buur wala mu nekk dara, daal di gis yaay ja te xamut ko, mu daal di ko jënd, dégg nga, def ko jaamam. Xam nga xale boobu noonu nga xam ne moom lañ jàppoon sa xare ba def ko jaam, mu mujj gore, gis yaay ja xàmmewut ko, demaat jàpp ko, jënd ko, def ko jaamam. Xam nga xale ba mujj na nekk jaamu de, xale ba mujj na nekk sangu yaay ja. Kon mi ngi mel ni yaay ja jur na sangam. Am na ñu ne antalidal amatu rabbata noonu lañ si jublu, waaye am na ñu ne antalidal amatu rabbata luñ sa namm mooy moom so dañ dem ba si kanam nit ki dafay am jaamam joteeg moom am si doom. Te xam nga ne sa jaam su amee yow doom, kooku noonu waratoo kaa jaay, ndaxte am na doom si yow, léegi gore la gën a jege. Soo deeyee dafay nekk gor. Léegi ñoom ñu daal di féttarlu dem jaay jaam boobu noonu. Bañ jaayee jaam boobu noonu nag, xale bi mooy doomi jaam bi, ba mu demee ba màgg gis yaayam xàmmee ko, mu daal di ko jënd. Mu ko jëndee nekk sangam. Am nañu ne léegi xale bi mujj na nekk sangu yaay ji, kon yaay ji jur na sangam. Am na ñu ne noonu lañ si jublu. Loolu nag mooy wane ne dañ dem ba jëmmi jamono nit ñi sàgganee lislaam. Xam nga sa jaam boo am ak doom bul ko jaay, yow nga dem jaay ko, loolu mooy sàgganee lislaam. Am na ñu ne antalidal amatu rabbata lu ñu si jublu mooy suñ demee ba jëmmi jamono nit ñi jël seen yaay yi sàgganee leen, di leen di gëdd, di leen di saaga, di leen di liggéeyloo, di jëflanteeg seen yaay yi comme ni jaam di jëf, comme ni sang di jëflanteeg jaamam, nga xam ne mën na kaa yónni di ko gëdd, di ko teg lu métti, ba sax yaay ji dafay mel na jaamu doom ja ndax jikko yu yàqu. Léegi ñu mujj jël ko def ko istiaara, ab ko ne yaay ji de comme jaamu doomam. Nee nañ antalidal amat rabata loolu lañ si namm. Waaye antalidal amat rabata niroo nag maanaam su demee ba nit ñi, dégg nga, ñu amoon maanaam ñu amutoon ñàkk trop mujj am. Ndaxte la koy wane mooy wa antara nga gis alxufaata way fandañ lu ña, mooy ñi nga xam ne amuñ dàll, aluraata way rafle ña nga xam ne amuñ yére yu ñu sol, alaalata way ñàkk ña, mooy ñi nga xam ne amuñ dara, ria ashaa i sàmmkati gàtt ya, yatataawaluuna ña ngay guddalante fil bunyaani si tabax. Ña nga xam ne amuñ dara, amuñ dàll yu ñu sol, amuñ yére, dem bay guddalante tabax. Dégg nga ndeysaan jamono ji de toll nañ fi moom, ku nekk looy pugaree mooy tabax bu gudd, ay immeuble, appartement, deuxième étage, lu ne. Tu man talaqa topp mu jug moom, su man talaqa topp mu jug moom Jibril da su man talaqa topp mu boy, kon su man talaqa topp mu boy daal di dem. Fa labistu ma daal di sax man Omar maliyan ab diir, ma daal di sax ab diir. Suma qaala topp mu wax moom yonent bi, yaa Omar, yaa Omar, atadri ma ndax xam nga mani saailu aji, mani saailu kan mooy aji laaj, ndax xam nga waa ji laaj ni? Qultu ma wax allahu yàlla wa rasuluhu ak yonenteem ba alamu ñoo gën a xam. Yàlla ak yonenteem dañoo gën a xam kii. Qaala mu wax moom Omar, fa innahu na ko moom Jibrilu Jibril la, ataakum dikkal na leen, yuallimukum di leen xamal diinakum seen diine. Dafa ñëw di leen xamal seen diine pour xam leen lan mooy lislaam, lan mooy iman, lan mooy ihsaan. Lislaam nag soo ko seetloo mboolem téere fiq yi génnul si al islam iman, déedéet, génnul si al islam. Ndaxte téere fiq yi ñu ngi lay jàngal, dégg nga, nooy taxawalee julli, nooy joxee azaka, nooy ooree, dégg nga, nooy ajee Makka, Dégg nga, mooy ko kii nii yooyu noonu. Julli gi dugal na si julli ak mboolem naafile yi, azaka dugal na si azaka ak mboolem jaay yi, koor dugal na si koor ak mboolem li'tikaaf yooyu noonu. Dégg nga, xaj dugal na si xaj yi ak mboolem umra yi. Gëm malaayka yi, déedéet, gëm Yàlla mi ngi noonu. Wàllam aqida, loo war a gëm si Yàlla, si wàllam malaayka yi, si wàllam téere yi, si wàllam yonent yi, si wàllam bis penc, li nga xam ne gisoo ko nga gëm ko, nga gëm dogal bu neex wala mu naqari, loolu yëpp si wàllam aqida la, mooy tawxid. Wàllam ihsaan nag mooy tariqa yi, naafile yi nga xam ne waaw jaam bi dana tilim nukk, di ko topp, di ko topp ba yegg si boromam. Dégg nga, setaat comme nu ruux ga setee woon jamono ju muy jógee si biiru yaayam. Dégg nga, rawaahu nettal na xadis boobu muslimun, imam Muslim. Kon xadis bi imam Muslim moo ko nettali. Alxadisu althaalisu, xadis ñetteel ba, ñoom ñaar ñoo xaw a niroo, moo tax ñu leen boole. An abi Abdurahman, jëlee nañ si baayu Abdurahman, Abdullah ibni Omar, Abdullah doomu Omar bun Xataab doomu Xataab, radiyallahu anhuma, Yàlla na Yàlla gërëm. Qaala, mu wax: sami'tu, dégg naa, rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla doon ko Allah Yàlla alayhi wa sallam te doole ko musal, yaqulu, muy wax naan: bu ne tabaxeef nañ al islam wal islam ala xamsin, si juróom, tabax nañ l'islam si juróom, mooy shahadati an la ilaha illa allahu, seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu li mooy Yàlla, wa anna Muhammadan, naka Muhammad, Rasulullah, yonent bi Yàlla la, wa iqaami salaati, ak saxal julli, wa itaai zakati, ak joxe azaka, wa hajjil bayti, ak xaj néeba te mooy kaaba Yàlla ga, wa sawmi ramadan, ak xoor weeru koor. Rawahu, nettali na hadis boobu albuxaari yu, imam Buxaari, wa muslimun, ak imam Muslim. In uridu ila al-islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.